ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. أيها الناس وأحسنوا كما أحسن الله إليكم ولا تبغوا الفساد في الأرض إلى آخر. الحمد لله. Ñi sant Yàlla subhanahu wa taala. Sant Yàlla de day yokk barke. Sant Yàlla subhanahu wa taala day yokk wërsëg. Sant Yàlla subhanahu wa taala day tax sa cër yi daal di wér. Ñi seede na amul benn borom bu dul Yàlla subhanahu wa taala, moom dong la te wét na loolu si nguuram, moom mooy nguuru dëgg. Ñi seede ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jaam la, mais ab ndawal Yàlla la subhanahu wa taala. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njiital ñu weex yi ak ñoo xam ne ñooy ñu ñuul yi. Te loolu sikk benn sikk amu si. Ñi ñaan Yàlla xéwal ak mucc, Yàlla na ko Yàlla sotti si Yonent mu tedd jooju ak njabootam ak sahaaba yi ak ñoo xam ne ñoo topp yoon jooju ba ilaa yawmi diin. Yàlla ñu bokk si ñooñu si baaxu Yàlla si kàttanam. Yéen mbokk jullit yi tedd yi xam ne yéen ñooy dëgg, maa ñu soññ sama bopp di leen soññ. Nañu ragal Yàlla subhanahu wa taala, nañu xam ne fii kenn nekku fi ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Te jaam daal bu ragalee Yàlla daal na xam ne mi ngi si sécurité, bu mu ragal ci dara, na Yàlla na ko ragal moom Yàlla dong. Ñu leen di wax bu leen bokk si ñoo xam ne dañuy ne suñ leen wooyee si Yàlla subhanahu wa taala pour ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala, dañuy ne dégg nañ, moo fekk dégguñu. Bu ñu bokk si ñooñu, nañu bokk si ñoo xam ne dañuy ne sami'na wa ata'na, dégg nañ ba pare, mais dañuy jëfee ndigal boo xam ne moom lañ Yàlla subhanahu wa taala di sant ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la mi ñu bàyyi ko si Yàlla, ku mu neex toppal dëgg jooju comme ni ñu koy faral di waxee. Ku mu neexul tamit dëgg joo xam ne moom la ñuy wax mu bàyyi ko si Yàlla, bu la neexee wan ko ginnaaw dem topp lu la neex, mais ëllëg dina rendre compte si Yàlla subhanahu wa taala. Yéen jaamu Yàlla yi wala yéen doomu aadama yi, nañu rafetal si kaw suuf comme Yàlla subhanahu wa taala nu mu rafetalee si ñun. Bu ñu bokk si ñoo xam dañuy nekk si suuf di yàq suuf, parce que kenn si ñun amul droit di yàq si kaw suuf. Suuf si de, Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko moom. Suuf si, Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom. Kenn warul nekk si kaw suuf, muy jullit ak ku dul jullit, nga nekk si suuf di yàq suuf. Boo ko defee de, na la leer na bis mi ñëw du la jig. Te Yàlla xam na ne suñu njiit yoo xam ne moom lañu Yàlla jiital suñu kanam, yu ñuy def suñuy tur mi ñu bëgg a jéggi dayoo, lu ñuy doxalee si suñuy tur mu ñu bëgg a jéggi dayoo. Lu may wax nag mooy Mali mii xam ne dañ koo embargo, teg ko loo xam ne si injustice lañ ko teg. Man yenn saa damay poser question di laajte ndax CEDEAO daf fi nekkal askan bi, daf fi nekkal population bi, wala CEDEAO daf fi nekkal les chefs d'État. Man yenn saa question boobu daf may jaaxal lool. Mais yenn saa yi tontu boo xam ne moom laay tontu sama bopp, damay faral di wax ne ñii nekkuluñu fi askan bi, mais dañ fi nekkal chef de l'État yi, chef de l'État yi mooy président yi lañ fi nekkal. Parce que man damay faral di gis ne président dina nekk di toroxal askanam, président di nekk di néewal askanam doole, président nekk di def lu ko neex si peuple am, di leen néewal doole guddi ak bëccëg, di leen xoxatal. Ñoom ñu ne troisième mandat dañ koy tere, président daal di ko bafoué, mu daal di présenter troisième mandat. CEDEAO na tekk, du réagir benn yoon. Benn yoon CEDEAO du ko réagir. Mun naa nangu, CEDEAO mun naa nangu chef de l'État yi ñuy rey seen population. Benn yoon CEDEAO du si ŋaan, mu daal di noppi loolu, mandu si. Bu fekkee population boobu la ñuy toroxal, ay militaire gis na ne toroxal yaa ngi jëm kanam, population bi yëpp a jug taxaw, ñu ne lii day dakk, donte ne seen bakkan da siy des. Nañu xool loo xam ne moo xew Guinée. Président bu fa nekkoon, ñaata doomu aadama la fa rey? Musuma dégg CEDEAO fu mu jugee def déclaration. Musuma gis foo xam ne CEDEAO moom la jugee daal di ko naqarlu. Ak yeneen dëkk, ak yeneen dëkk, ak yeneen dëkk. Tey lii xew Mali, mu daal di jug ne day jël responsabilité pour daal di embargo Mali. Loolu fan la ko CEDEAO teg? Fan la ko CEDEAO teg? Te Mali ak Sénégal kenn mënu leen tàggale. Ay mbokk lañu. Ñun ñoo bokk benn mbir. Ay doomu ndey lañu. Te kenn mënu ñoo tàggale. Du tubaab mooy tax ñu tàggale, du keneen mooy tax ñu tàggale, du chef de l'État yi ñooy tax ñuy tàggale. Te loolu xel du ko nangu. Loolu ñu ngi siy soññ ñoo xam ne ñoo am doole. Ñu leen di wax ne embargo bi xam ne moom lañ teg Maroc, mun naa ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam embargo nañ ko 2 ans ferme. Mu metti woon loolu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu metti woon loolu si njabootam, mu diisoon loolu si njabootam.
Kenn rek moo doon bafouer embargo bi, mi Seydina Omar karrama la, Seydina Omar radiyallahu taala anhu. Moom rek moo doon bafouer embargo bi. Bu guddee mu jël lekkam chargé ko moom fees dell, mu yóbbul ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo xam ne ñoom lañ tegoon si frontière bi pour lan ñu garder, pour kenn bu fa dugal lekk. Bu ñu ñëwee si Omar bu ko arrêté, daf leen ne: ku bëgg sa soxna tënj, ku bëgg sa soxna dem tënj, ku bëgg sa doom yi jiir naka jiiram, kaay na arrêté ma. Kon képp koo xam ne mun naa bafouer embargo bi, mun naa yóbbu lekk ay waa Mali, wala mun na nangam Guinée de, ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax. Doumbouya ñu ngi koy encouragé. Def na loo xam ne lu rëy la si ñin. Bañ ko déggee suñu xol def si sedd lool. Taxaw jël ay responsabilité, mooy maanaam sama diggante ak Mali du ma si tëj benn frontière. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Nu mu ko defee ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ak kan? Ak waa Mauritanie. Taxawaay boo xam ne moom lañ si taxaw, moom lañ doon xaar si ñu dëkk ji xam ne mooy suñu président mu daal di ko taxaw. Ba tey nag raw ko ñu ngi koy xaar mu daal di def déclaration bu mel noonu. Mali ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, jafe-jafe bii xam ne moom lañ ñu Yàlla teg, ñu leen wax nañ ko muñ. Wallaay bu ñu ko muñee Yàlla dina ñëw, te yàggatul sax Yàlla dina ñëw. Gis naa góor Yàlla piir yaa ngi koy xamee si jafe-jafe. Góor Yàlla yaa ngi koy xamee si jafe-jafe. Peuple malien, ñu ngi leen di ñaan nañu jug taxaw temm si jafe-jafe bii xam ne moom la leen Yàlla nattoo. Nañ si jug taxaw temm, buñ si dallu ginnaaw mukk. Nañu bungee ñoo xam ne ñooy seen njiit yi, dara taxaw seen wet, bungee leen seen kéem kattan. Ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala donc waa fi nekk. Yàlla démb, Yàlla jooju moo fi nekk. Yàlla tey mooy Yàlla démb. Kon nañu taxaw temm jàppale seen président boo xam ne moom lañ moo nekk si kanam. Ñu daal di ko jàppale seen kéem kattan. Ñi xam ne jafe-jafe de moom la ñuy xamee góor Yàlla yi. Kon ñu ngi leen di ñaanal waa Mali, Yàlla na leen Yàlla taxaw, Yàlla jàppale leen, Yàlla dëgëral leen si baaxu Yàlla si kattanam. Ba révolution boo xam ne moom la ñuy munee ni Yàlla may leen si ndam boo xam ne moo kawee seen njort si baaxu Yàlla si kattanam. Lan moo tax waa France lii ñu daal di si ragal? Parce que dañoo ragal waa Mali suñu réussir seen révolution bii, Afrique yu bëree bëri bëri dinañ yeewu. Loolu moo tax ñuy def seen kéem kattan, mais seen pexe demul fenn. Seen pexe demul fenn, te gëm nañu ne waa France amuñu doole. Ñun gëmuñu ne bépp saay-saay, ñun dañoo gëm ne, dañoo mës a gëm ne amuñu doole. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla taxaw, Yàlla gën leen jàppale, Yàlla gën leen kattanal si baaxu Yàlla si kattanam. Fépp foo xam ne mi ngi métti si Afrique, mi ngi métti si àdduna bi, ñun jullit yi suñu nakar la, suñu nakar la. Maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, Yàlla bàyyil benn détail, détail yëpp Yàlla def si dugg. Kon kenn du ñu wax ne non, détail bi waroo si woon wax wala nangam ak nangam. Yàlla subhanahu wa taala détail yëpp Yàlla def si wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam détail yëpp, bépp détail boo xam ne am na si kaw suuf, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna si. Kon ñin nu ko Yàlla waxee, maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, kon benn détail duñ ko bàyyi. Lépp dinañ si àddu bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Ñu am si ay position yoo xam ne position yi clair la. Temps bi nag xoj nañu loolu, balaa ñuy taxaw di si mimbar bu mu fekkee temps bi xoj nañu. Moo tax dañuy gàttal rek, mooy lu gàtt lii ñu ñaanal Mali si gàttal. Yal na leen Yàlla taxaw, Yàlla jàppale leen ba situation yu métti yi xam ne moom la ñuy dund, Yàlla daal leen si génne si jàmm, si baaxu Yàlla si kàttanam. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal si baaxu Yàlla si kàttanam. Yàlla defal ñu sutura yoo xam ne ñoo kawe si ñuy njort si baaxu Yàlla si kàttanam. Istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi.